Xamee nii moom toog comme toogutuñ fi, peut-être mën na bañ a grave.
Ba ñu yegg ca.
Voilà, mais beneen aspect, sànq dégg naa nga tudd mbirum éducation, ndax éducation aussi lu jar a bàyyi xel la. Dañu gis ne dafa am initiative wala am lu bees loo xam ne gis nañu, en tout cas créé nañ ko, muy li nga xam ne moom mooy Armée Nation. En tout cas ay lycée la yoo xamante ne daañu fexe peut-être ba mu daj ci, maanaam moo xam région yeeg département yi. Gis nañu Moustapha Guirassy, kàddu yam ci daal di yëkkati, général Birame Diop ak it Ousmane Sonko ñu koy jébbal di ko présenté loolee nga xam ni en tout cas moom ak Prytanée militaire daanaka ñoom ñoo yem ci foofu la ñu inspiré wu. Mais loolu, est-ce que du jar a bàyyi xel bu baax a baax, nga xam ni en tout cas Moustapha Guirassy dina ci ay leeral, muy nation armée bi ñu bëgg laa teg ay lycée yu bees?
Ben loolu programme la boo xamante ni c'est très normal et du mbetteel, parce que Abdoulaye Wade jéemoon na fi lu mel noonu quand même, def na ci sax dara nag, ay lycée technique. Wax dëgg Yàlla, Macky Sall def na ci dara, Abdoulaye Wade def na ci dara. Gis nañu lu mel ni lycée Parcelles bi ak yeneen i lycée. Man fu mel ni fa mu dëkk campement Ngexoot, def nañu fa lycée bu baax. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla it nag nangul leen ko. Def nañu fi ay lycée moderne yu am solo. Kon bu Moustapha Guirassy ñëwee entamé lu mel noonu, ak yokkute lay doon, te noonu dong la mën a def, parce que li wértu moom mooy du def lu yées li fi ñoom Macky Sall def, day def kay lu ëpp ñoom li ñu fi def. Te comme ñoom am nañu lu ñu fi def ci wàllu lycée, ay lycée yu ñu tabax, kon ak ñoom li ñuy ñaxale fayda am njàng, bëgg jël njàng mi yépp privatiser ko. Defe naa ne ko ñii fi nekk ak Moustapha Guirassy ak yéene ji mu am, nga xam ni dafa bëgg vraiment école publique jëlaat place am ci Sénégal. Kon daañu am yaakaar bu baax ci yéene ji nga xam ne am na ko ci gën a yaatal ay lycée fii ci Sénégal ak ay université. Xanaa yokkaat ci rek ci suñu njàng, nañu gën a privilégier les jeunes yi, xale yi nga xam ni dañu am capacité de faire, comme université bu Thiès. Xale yi nga xam ni dañuy fabriquer ay yëf ci wàllu technologie, ñu gën leen a jàppale, ñu gën leen a dooleel, parce que dëkk moom science moo koy doxal. Bu ñu waxee science nag, innovation ak invention daf ci bokk. Ñëw ci foo xam dafa vide, dara amu fa woon, nga jël weñ taxawal, jël bant suude, jël fil de fer takk ba taxawal këf koo xamante ni bii nit mun na koo jëfandikoo. Loolu mooy invention, création. Loolu nag, xale yi nga xam ne ay jeunes la bi ci te nekk ci lycée yi, moo xam ci côté électricité, moo xam côté mécanique, moo xam côté leneen ak leneen, tôlerie ou autre chose, fokk ñu veille ci pour gën leen a jàppale. Beneen bi ci des, maa ngi leen di toujours ñoo ma gën a xam, moom Moustapha Guirassy moo ma gën a xam njàng, mais nañu àbb tuuti technique sëñ Mountakha Mbacké. Sëñ Mountakha, université Touba, bu weesoo njàngum diini maak li ñu fay jàngale ci wàllu science, dafa am benn filière bu am solo, muy yow mi nga xam ne xalifa da nga donn science, mais tuddul science parce que ki koy defar nit ku ñuul la. Xam nga ñun foog nañ ni lu ñu fabriqué du science. Yow li nga jàng ci sa papa muy defar machine wàllu, li nga jàng ci sa papa muy defar machine bojji, tuddul science parce que yow mi koy defar sénégalais nga. Mais sëñ Mountakha ci politique am bu sell, ñi am xam-xam di fabriquer, dañu leen di dugal ci université bi pour ñu génn ak seen man-man, ànd ak diplôme buy wane ni am nañu qualification. Mais tey ki lay defaral machine wàllu, ki lay defaral machine bojj yi, am qualification te amul diplôme bu koy certifié, mooy loolu. Donc dama leen di bu ñu àbbee politique bu sell boobu ci wàllu éducation Sëñ Mountakha, nga xam ni dañuy gis xale bu am xam-xam bu mu donn te tuddul woon science parce que da koo donn, ñu fexe ba xam-xam booba ñu dugal ko ci biir science. Je me rappelle bi ñu nekkee xale, dafa amoon tubaab yi ñëwoon suñu côté yële bëgg faa def mbayum dër. Mais tubaab bi mu ñëwee ni dafay jënd 100 rasoir yi ñuy arrosé gàncax yi. Bi ñu ko calculé, par exemple, bon, xaw ma boobu prix bi ñaata la woon quoi, mais boo nee par exemple benn bu nekk dafay jar 6000 francs.
Ñu calculer ko.
Waaw, tubaab bi muy tuddoon Alain. Ba boo nee ba tey tabax bi ñu tabax Kër Songo ci kër tëgg ya mu ngi fa.
Alain moomu, bi mu ñëwee, mu calculer ni benn rasoir bu nekk 6000 francs, ñu bëgg cee defar 200 rasoir, loolu ñaata la ci xaalis? Ñu ne xaalis bu takku la. Mu ñëw ci tëgg bi, ni ko: yow, ñaata ñaata ngay am ci xaalis ci sa mbaar mi par jour? Xëy na 500. Xëy na 1000 francs su ma wàccee. Ñu ni ko: non, yow, sa espace bi nga toog mu doon benn mbaar, bàyyi ñu fabriquer la ko, defal la ko benn atelier bu mag. Ñu créé ko benn atelier bu mag. Indil ko benn machine boo xam moom lay uppee di togg bettex. Mu dem jënd ay tool.
Tool.
Jënd indi benn rasoir bu bees, ni ko: defal ma rasoir bu mel nii. Du ma ko fàtte mukk. Parce que rasoir boobu, ki ko jëkk qualifié mu ngi dund. Boobu góor gi nga xam moo doon kër gi tuddoon Baye Ndiouga Diagne, di borom mbaar mi. Doomam ji gënoon a xarañ ci weñ mu ngi tuddoon Papa Diagne. Mais Papa Diagne qualifié wul rasoir bi. Dafa am doomam joo xam ne moom nekkul woon ci weñ, dafa demoon jàngi tailleur Thiès. Ba qualifié ba am atelier boppam. Bis bi ñuy essayer di expérimenter defar rasoir boobu, jour boobu doom ji tàq dafa jógee Thiès ñëw Kër Songo weekend, fekk ñuy defar. Bi ñu defaree jàppukaay beeg rasoir bi ñuy bindee yëpp ba noppi, lii muur rasoir bi, benn partie bi bàyyi benn partie bi. Bu ñu ko mën a insérer ci kaw moo leen jaaxaloon, jëlal leen temps bu bëri.
Indi problème.
Waaw, jour boobu tàqe boobu nga xam ni jóge na ci mbaar mi, nekk tailleur ba qualifié ba mu atelier boppam, moo jëkk a réussir pour defar benn rasoir bi jëkk a fonctionnel.
Te boobu moom.
Duma ko fàtte mukk, mu mel ni tey ci man. Gis nga kooku, xam-xam boobu, kooku kon dem na jàngi beneen métier bu ubbi atelier ba ñu ni professionnel la. Mais li ko papaam jàngal moom la gën a man.
Fàttewu ko.
Mais déedéet, parce que nekkuñu ci réew bu jox valeur li mu jàng te doon na ko ci papaam. Mooy li la sa papa jàngal du science. Mooy li ma la wax sànq, li la sa papa jàngal toujours du science. Foog keneen jàngal la loo xam ni moom ngay woowee science, loolu mooy xam-xam. Alors que tubaab bi nga xam ne Alain la tudd, jóge France, ñu bëgg ñu defar ay rasoir, muy defaral leen ma ci 100 wala 200. Ñoom bi ñu ci yendu suba ba ngoon, kenn ki qualifié jëkk a defar benn mooy ki bàyyi woon métier bi. Xam nga kon kooku li ko papaam jàngaloon fort na. Et pourtant loolu, marché boobu, Alain da leen koo jox. Mais ak la moo xam ni macha Allah ci wàllu mbaar moomu ak borom kër gi ci boppam. Bàyyi ñu ko, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Yokk leeram ak njabootam yépp. Nga xam ni koom-koom la ci ñoom, ñu dem participer ay séminaire, dem former waat ñeneen. Mais rasoir yooyu nga xam ne moom la tubaab bi doon jënd pour yóbbul ko yeneen i baykatu dër. Maintenant dafa indi benn contact boo xam ne baykat bi maintenant bu bëggee rasoir day doxantu rek ñëw ko Songo ji defaral ko benn.
Voilà.
Gis nga avantage bi. Avantage bi mooy tax na kiy jaay ay tool, quantité bi muy jaay gën a bari. Moom mi nga xam ni day liggéey liggéey maintenant am na qualification, maintenant science la tudd léegi. Baykat bi léegi gën na am accès ci rasoir parce que xëy na mu gën a yomb tuuti. Bu gën a yomb ci njëg gi itam, gën na ci am accès parce que saa bu soxlaa day ñëw ci tëgg bi ñu ko defaral ma.
Du ko jafe.
Mu nekk benn chaîne boo xam ne ci biir te benn tubaab bu jóge woon France mu ñëw créer leen loolu. Ginnaaw bi mu ñëwee naw li tëgg bi di def ak loxoom, mu naw ko, ni ko dinaa la jàppale pour defal la lii. Gis nga loolu mu amee solo. Yu mel noonu nag, bu suñu gars yi yor wàllu éducation, nañu ciy veiller bu baax a baax. Man am na genn góor gu ma xam goo xam ne tey il a une petite industrie boo xam ne am na ci biir machine wàllu, machine soq, machine saaf, machine bi dafa tega dege. C'est-à-dire que mooy boo fa indee gerte, saaf ba tega dege, saaf ba noflaay, lépp ci biir nga koy defee. Boo fa indee dugub, soq ba bi nga koy wal, lépp foofu nga koy defee. Mais machine yépp ci tëgg yi nekk Touba la ko jënde indi ko, te ba léegi tuddul science. Moom la muy def tuddul science, li tëgg bi dafa tuddul science. Léegi nag li ñuy ñaan suñu autorités yi, nañu xam ne loolu ci science la bokk, ñu jox ko valeur. Loolu moo nekk vision bu Sëñ Mountakha ci université bu Touba bi, muy li ñu donn te muy xam-xam, te ba léegi tubaab bi nanguwul ni science la, ñun ñu defal ko suñu bopp mu nekk science, Xalifa.
Surtout science bi dafay fekk peut-être nga am xel, comme ni nga ko daal di waxee, dafa am solo. Ñu daal di dem rek ci revue des titres.